Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala asrafil anbiyaai wal mursalin. Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Allahumma axrijna min zulumatil wahmi wa akrimna bi nuuril fahmi waftax calayna bi maxrifatil cilmi wa xassin axlaaqana bil xilmi wa saxxil lana abwaaba fadlika wanshur calayna xazaa'ina raxmatika yaa arxamar raximin yaa rabbal aalamiin. Mbokk yi bàyyi xel ci Sud FM seen rajo, asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ginnaaw bi ñu sante suñu boroom subhaanahu wa taala, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñoo ngi amaan mbégte ci dellusiwaat ak yéen ci seen jotaay bii di Almisbaax. Ñu di ko amal fajar gu jot ci waxtu wii, ngeen ci ànd ak seen mbokku Mbàkke Sylla. Ginnaaw bi ñu santee suñ boroom subhaanahu wa taala ci xéewal gim ñu may bañ bokk yeewu ci jàmm, ñoo ngi koy ñaan mu may ñu ñu bokk yendu ci jàmm. Ñoo ngi amaan mbégte lool ci dellusiwaat ak yéen ci jotaay bi, di leen nuyu, di leen ziyaare bu baax, di leen baalu àq, di leen baal, di ñaan borom bi subhaanahu wa taala mu boole ñu jéggal. Ñoo ngi nuyu soppe Almisbaax yi nekk ci biir réew mi, ñoo ngi nuyu soppe Almisbaax yi nekk bitim réew. Ñoo ngi bàyyi xel mboolem ñi nga xam ne waxtu wi ñi ngi bàyyi xel jotaay bi, def ko muy seen jotaayu nafar, waaye def ko muy seen jotaayu fàttalente. Yal na Yàlla fay leen, yal na yàgg. Ñoo ngi leen di jaajëfal bu baax it. Wax dëgg Yàlla, waxtaan wi ñu doon waxtaane ci ay bis gi, mbokk yu baree bari dañuy yëg ne def na ci ñoom ay jeexital ci ñi nga xam ne jokkoo nañ ci ak ñun. Te léeg-léeg nit ne ñu ñi leen di déglu te duñ jokkoo ak yéen ñoo ëpp foofu, te loolu njort nañ ko. Waaye yal nañ ci dajee ngërëmul borom bi subhaanahu wa taala. Maa ngi ciy beral ak ñaan bu baax suñu wayjur Baay Ibra Fall, di wëlëre Oustaz Alioune Sall nekk foofu ci Touba Guèye. Yal na Yàlla fay la, yal na Yàlla gën laa defal barke. Dañoo noppi waxtaan bërki démb rek, ma jot ci moom message boo xam ne wax dëgg Yàlla fi mu ñëwee baax na lool. Baye Ibra, damaa jot benn message boo xam ne noonu la mel, boo xamante ne ndeysaan ki ma ko yónnee, bi message bi ñëwee dama ne waaw, lii de moom daa fekkoon sama bopp bi tëju ba ne ràpp. May bég ci lool, commencé bëgg a kontaan ba jóg bëgg cee régler ji ab problème rek, ab audio ñëw ci ginnaawam. Laa ilaha illallah, su ma yëgoon du ma déglu audio bi. Ma déglu audio bi mu séddale loo ma ko ba mu jeex rek te boole wu ma ci, xam naa damaa fàtte. Maa ngi koy nuyu bu baax, yal na Yàlla fay la, yal na Yàlla defal la barke. Xam naa sëñ Abdou mag may ree fu mu tëdd ndax tubaarkàlla, waaye léeg-léeg yu xoromu yooyu am de. Jox Oustaz Alioune Sall ab yóbbante, mu gis ko te waxagoo li topp ci yóbbante bi, maanaam mu agsi rek mu jàpp ne danga ko naan Oustaz loolu jënde ko essence, nga naan ko joxal ma diw nangam, joxal ma diw nangam, joxal ma diw nangam, ba mu jeex rek nga ne ko jazakallahu xayran Oustaz, waxtaan yi nag am na solo lool. Tubaarkàlla, yal na Yàlla barkeel. Ala kulli xaal am na solo lool. Xam naa ma ubbee noonu ndax mu oyofal waxtaan yi nga xam ne moom laa jeexal ci ay bis gi. Waxtaan yu daw yaram la, yu raglu, yoo xamante ne mag ñu baree bari wax dëgg Yàlla yëngal naa ci seeni dënn, yëngal naa ci seeni dënn. Ala kulli xaal yal na Yàlla oyofalal leen. Waaw, buñ ci àggee jàmm yal na sedd guyu, yal na yomb lool. Waaye yal na suñ procès yi ci àdduna yu baree bari ñu def ko, ndax procès yi du jeex. Waaw, ku dee rek bàyyi ay mébét. Tey nag duma dugg ci waxtaan woowu, waaye damay ñëw waxtaane ngëneelul njàpp. Ngëneelul njàpp, ndax jàpp am na ay ngëneel yu baree baree bare yu ci nekk.
Ngëneel yu bari yu ci nekk, ndax man naa waxtaane, man naa soññee. Ginnaaw bi ma leen ndokkeelee ci bisu àjjuma ju am solo ji ñu nekk, di sayyidul ayyaami, di bis bi nga xam ne moo gën a màgg ci ay bis gi, gën a màgg ci bis yi. Ñaan borom bi subxanahu wa taala mu yombalal ñu ñu man koo jaamu, waaye mu yombalal ñu ñu def lépp loo xam ne danañu may tiyaaba ci bis bi, te buñ góorgóorloo ba def ko mu nangul ñu ko. Yàlla mën na ko, yàlla nañu ko boole. Maa ngi sàkku yin ngeen ñaanal, ndax léeg-léeg baat bi ñu songu yëfi rek muy xaw a sant loog siise. Ala kulli xaal, jàpp moom lu ama am solo la, ndax bu ñu xoolee dañuy gis ne daa bokk ci jaamu yàlla yi gën a màgg, bokk ci yi nga xam ne day mayew yiw, waaye bokk ci yi nga xam ne day tax jaam bi jege boroomam subxanahu wa taala. Moom njàpp itam bokk ci cër yi nga xam ne cëri ngëm yàlla la, nga xam ne kii sàmmonte ak moom di taqoo akum njàpp daa bokk ci màndarga yi wane ne kooku day ab jullit la, aji gëm la. Ndax yonent bi alayhi salaatu wasalaam ci xadis boo xam ne imaam Ahmad indi na ko ci sanad bu wér, wax ne sallallahu alayhi wa sallam nee na: laa yuxaafizu ala al wuduuxi illa al mu'min. Am njàpp kay, kenn kii taxoog moom dëgg-dëgg rek mooy ki nga xam ne ab jullit la, kooku mooy sàmmonte akum njàpp. Am na beneen xadis boo xam ne xadis bu gudd la, waaye da caa bokk yonent bi di wax ne juróom yi kum nekk ci yow wala ku ci góorgóorlu ba taxawe ko, kooku day dañ koy lim boole ko ci ñi nga xam ne aji gëm lañ, te itam aljanna mooy këram. Ba ci jiitu mu wax ne mooy koo xam ne day sàmmonte julli yi juróom, day sàmmonte julli juróom. Ma ne julli juróom buñ ko waxee am njàpp day dugg, ndax njàpp mi laa salaata liman laa wuduux, ki nga xam ne jàpput julliwut. Waaye woor weeru koor la ca teg, aj màkka, joxe asaka ak matal kóllëre. Baat bu am solo ngi noonu, matal kóllëre. Yal nañu yàlla dimbali bañ mën a matal suñu kóllëre, ndax léegi yi yàqu kóllëre bari na lool, bari na lool. Xam naa bu ñuy waxtaane lu jëm ci wàllu njàpp, nga gis ne ab cër bu rëy la, ab cër bu rëy la am moom njàpp, ab cër bu rëy la am ci wàllu rafetal, ndax daa bokk ci liy tax borom bi subxanahu wa taala bëgg la, daa bokk ci liy tax borom bi subxanahu wa taala bëgg jaam bi, jaam bi bokk ci ñi nga xam ne dañuy saxoo njàpp. Loolu lu ko yóbbee yëg-yëg boobu nga xam ne boo day bëgg yàlla, yàlla bëggu ko, te bu yàlla bëggee jaam bi da koy gërëm, te kum gërëm nga tàbbi ca aljanna ja. Borom bi subxanahu wa taala ngi wax ci alquran naan: inna allaha yuhibbu tawaabiina wa yuhibbul mutatahhirin. Borom bi day ku bëgg la ñi nga xam ne ay tuubkat lañ, waaye itam ku bëgg ñi nga xam ne la dañoo laab, dañoo set. Set googu léeg-léeg ma ñëw ci taxaw ci lu yàgg wax la ne la dafa am set goo xam ne mooy set ci tilim yi, ak laab goo xam ne mooy set ci jikko yi. Waaw, laab goo xam ne laabug yaram la, ak laab goo xam ne laabug maanaa la. Waaw, laabu yaram gi moom bu dee nit ki daa amee sobe suy waral janaba day sangu, su fekkee toj mu ndaw la day jàpp, bu ko defee mu jàpp ne laab na. Am na geneen laab goo xam ne mooy laabal sa jikko yi ba sa làmmiñ wi nga di ci wax lu rafet, sa loxo yi nga di ko ci jëf, sa bët yi nga di ko ci xool. Naka noonu itam nga sa pas-pas bi itam doon pas-pas bu laab, ndax ba muy wax naan innamal mushrikuuna najasun, tegtalewul ne dañoo sobewu ci sobe suñu làmb di ko daj, waaye buñ demoon sangu cangaayul janaba wala ñu jàppit, pas-pas bi ci boppam moo setut, moo tax mu tudde leen ne ñu sobewu lañ. Kon ki borom bi bëgg mooy ki nga xam ne daa góorgóorlu ba laab laabug biir, te mooy defar jikkoom, defar ruuxam, waaye laab laabu kaw te mooy set wecc nag ci yi nga xam ne moom la lislaam santaane. Te loolu li ma ci indi tey ngir waxtaane ko mooy lu jëm ci wàllu njàpp. Lu jëm ci wàllu njàpp bari na lool ay ngëneel, danaa ci indi ay ahadis, te mooy waxi yonent bi alayhi salaatu wasalaam mu jëm ci njàpp. Bokk na ci xadis bi ma ciy indi njëkk a indi, nga xam ne imaam Muslim indi na ko ca téeréem ba, yonent bi nee na koo xam ne jàpp na rafetal aw njàppinam, rafetal aw njàppinam, rafetal aw njàppin mooy nga jàpp ni sariya santaane ñu jàppe ko, ba ngay jàpp nga jàppe ndox mu laab, waaye ba ngay jàpp nga rafetal njàpp mi, nga xam ne boo mënee jublu xibla moo gën.
Ba ngay jàpp nga jàpp ba noppi te waxoo, ba ngay jàpp nga toftale ko nam ware, ba ngay jàpp nga raxas ñett ñett bañ a yàq ndox ma, ba nga rafetal njàpp ma. Yonent bi nee na kooku day ay ñaawteef, ay njuumteem yi nekkoon ci yaramam yépp dañ na, yépp yépp yépp. Xarajat xataayaahu min jasadihi xatta taxruja min tahti asfaarihi. Day mel ne ba muy raxas ay loxoom, ndox mi di jaar ci suufi weyam ya di toq, la génne waale mboolem ay njuumte, mboolem bakkaar, mboolem yi nga xamante ne taxoon na ko ci yaramam. Ma ne xadis bi rek bi ma koy settantal ba agsi ci doyoon na sëkk ci ñu xam njariñul njàpp, ndax doomu aadama li koy lakk ci jëmmam loolu mooy bàkkaar, loolu mooy sobe. Waaye nit ki nga xam ne daa set wecc ci bàkkaar, kooku dootu lakk, day mel ne dañ koo diw loo xamante ne nii lu koy protéger la ci sawara. Waaye seytaane du am ci moom aw yoon. Fi mu ne boo demee ci docteur yi léeg-léeg ñu teg appareil boo xam ne dañuy gis yaramu doomu aadama ni mu amee ay bën bën, bën bën yi ëpp na loolu sax nag ci bu amee sobe. Léeg-léeg am na koo xam ne danaan dañ maa liggéey, fekk sobe dong ko jàpp. Léeg-léeg mu ne sama bopp bi day metti, fekk sobe dong ko jàpp. Léeg-léeg mu ne damaa tëju, sama wërsëg dafa xat, fekk sobe dong ko jàpp. Léeg-léeg mu bari gàllankoor yu koy dal, fekk sobe dong moo ko jàpp. Waaw, sobe moom baaxut, baaxut. Moo tax ab jullit day góorgóorlu ba nii ko lislaam jàngalee mu góorgóorlu ci loolu. Beneen xadis boo xam ne Seydina Usmaan ibnu Affan radiyallahu anhu moo ko nettali. Ndeysaan, nee na yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na ma min imri'in muslimin taxduruhu salaatu maktuba fa yuxsina wuduaha wa xushuucaha wa rukuucaha illa kaanat kafaara lima qablaha min azunub ma lam yu'ti kabira wa dhalika dahra kullahu. Hadis boobu itam imaam Muslim ko indi. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na jullit boo xam ne jullik farata dafa teew, mu jàpp te rafetal njàpp ma, xool nga, mu jàpp te rafetal njàpp ma, boole ci ak ragal yàlla ci julli ga. Njàpp moom na rafet, waaye mu matale julli ga nam ko war a jullee mu jullee ko noonu. Nee na borom bi subxanahu wa taala baal ko bàkkaaram ya, baal ko bàkkaaram ya jiitu woon yépp, baal ko bàkkaaram yépp, lu dut ne dafa jëfee, dafa indi li nga xam ne mooy bàkkaar yu mag yi, li ñuy wax kabaa'ir yi. Dafa am bàkkaar yoo xam ne bàkkaar yu ngande la, mooy bàkkaar yi bari suñ penc mi léegi rek. Xam nga penc mi fi mu ne sutura moom jeex na fi. Man moom réew mi moom bay bon rek tubaarkàlla. Waaw, sutura moom diw suturaal ma, bu ci desee rek bay bon nga xam ne yàqu nga, bay bon nga xam ne yàqu nga. Ñu ëpp ci nit ñi wala ñu baree baree bari ci nit ñi bàyyi nañoo suturaal nit. Waxuma sax suturaal nit ci xamal ko sikk wax ko, loolu sax moom dañoo jàpp ne moom garaawut, waaye buñ ca yemoon sax mu tane, ndax kon ñi ne gor ñi góorgóorlu leen ba bu ngeen def luñ leen di weere ci penc mi. Waaye dañuy àgg ci sosal nit, nga xam ne nit àgg na ci mën a inventel nit, rabbal ko xissa boo xam ne laalewut ci aadama ak Awa, teg ko ci deru nit. Te it nag noonu xaawi sutura bare, noonu la nit ñi mën a gëm lu ñaaw bare. Nga xam ne boo doon wax ci nit lu baax, léeg-léeg yoonu nit du ci nekk, duñ la xoromal. Waaye boo waxee ci nit safaan ba, moo xam lu bari la, moo xam lu néew, da nga gis ñu taxaw ne moo ko def. Maanaam waa ji moom li muy wax, li muy garaaw garaaw, ñi koy dëggal ñoo gën a garaaw, te ñooñu nag ñoo koy dëggal ba tëdd ca naaj wa ne moo ko def. Loolu nag kenn muccu ci. Boo demee ci kër ya, boo demee ci barabu liggéeyukaay ya, boo demee ci politique ba, foo dem rek nit ñaa nga fa. Te loolu daa bokk ci bàkkaar yu mag yi, mooy xas as gor wala tuumaal as gor. Tuuma baaxut, koo yàq àdduna mu yàq sa àllaaxira. Yal nañ ci yàlla musal. Moo tax fi mu ne gor yëpp a sonn. Fi mu ne ñuy waxtaan sax ci rajo yi wala ñuy waxtaan ci lu mën a doon, moo xam waxtaanu diine la wala waxtaanu àdduna, ñi nga xam ne dañ leen a yar, tàggat leen bañ am lu ñu jomb, xamuñu ban plateau lañ war a toogati, xamatuñ ban thème lañ war a waxtaane, ndax niveau bu suufe, niveau débat bu suufe ci réew yu ñàkk développé ba mel ne ñun, ak liñ am ci ay priorité yu ñu war a waxtaane ci suñ diggante yi. Waaye déedéet, sëgg ci der yi rek, sëgg ci der yi rek moom daal tubarkal la. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na koo xam ne daal jàpp na njàpp te rafetal njàpp ma, rafetal na njàpp ma, julli boole ci ak ragal yàlla ca rukkoo ya ak sujjóot ya, borom bi baal ko la jiitu woon ci ay bakkaaram. Su fekkee bakkaar yooyee bakkaar yu mag yi nekku ci. Bakkaar yu mag yi nag fen te tey ko, njaaloo, naan sàngara, lekk alali jirim, ñàkk a matal sa àqi wayjur, Yooyu yu baree bari la yoo xam ne moom la ñu tudde bàkkaar yu mag yi. Abi Hurayra radiallahu anhu ci ngëneelul njàpp ba tey nee na yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na ndax duma leen tegtal, ndax duma leen tegtal. Tegtal mooy won wala wax ci loo xam ne day tax ñu raxasal leen seeni bàkkaar, seeni ñaawteef yépp day dañ ba noppi ñu yëkkatil leen seeni daraja. Nee na bi ko yonent bi waxee ñu ne ko axa kay, balaa yaa rasulallah, axa kay, loolu kay ñun ñëpp ko bëgg a xam, luy tax say ñaawteef dañ, luy tax say daraja yëkkatiku, loolu kay bëgg nañ ko. Yonent bi ne leen mooy jotal am njàpp ci cër yi, maanaam jàpp njàpp njàpp, maanaam njàpp njàpp la njëkk a tudd. Nga xam ne lii tax kon say bàkkaar dañ, say daraja yëkkatiku, la ca jiitu yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na mooy jàpp jàpp. Bu ñaareel bi mu ne bari looy dox jëm ca jumaa ja, waaw, mooy dem di julli ji. Bu ñetteel bi mu ne di xaar julli, maanaam nga xam ne julli gi day bokk ci sa programme. Alayhi salaatu wasalaam. Kon li ma tax indi xadis boobu mooy al wuduux, mooy isbaaqul wuduu'i alal makaari i, maanaam jotal am njàpp ci cër yi, jotal am njàpp ci cër yi. Mbokk yi, njàpp ndekete day tax nit ki ñu baal ko ay bakkaaram, ay ñaawteefam. Kon mooy wone ne moom léegi nit ku fegu lay doon, nit ku am leer lay doon gannaaw bi bakkaar yi dañee ci moom. Nit ku am personnalité lay doon ci kanam nit ñi ak ci kanam malaayika yi ginnaaw bi bakkaaram yooyu setee wecc. Waaye nag da ko yëkkatil ay darajaam. Daraja mooy ay garaat. Xam nga dafa am garaat yu ñu takk ci àdduna, nit di ko takk bu agsee ci mbooloo ñëpp jóg taxaw ndax na garaat ya toll la tax, te aw nit a daje takkal ko ko. Ñu takkal ko nit ba kooko sax bu jaaree ci tëli bi dañuy wàcc may ko ndax bëgg mu gaaw a dem. Borom bi itam noonu lay takkale nit nag ay garaat ëllëg yowmal xiyaam. Daa bokk ci li yokk garaat yooyee nag njàpp da caa bokk. Nga xam ne yowmal xiyaam dana am koo xam ne bu nee tëll, allahu akbar, ñëppay xam ne diw dikk na. Waaw, borom bi subxanahu wa taala darajaat ya noonu la mel, noonu la mel ci aljanna. Ni ñu suñu maanaam tolluwaay yi ëppantee ci àdduna nam ëppantee ci aljanna moo ko raw. Waaye bokk na ci li yëkkati garaati nit mooy mu saxal am njàpp ba noppi di bari lu muy dox jëm ca jàkka ja, bari lu muy dox jëm ca jàkka ja. Waaw, bari na ay xadis yu baree bari yoo xam ne bu ma ko loon lim du jeex, yoo xam ne day wax ci ngëneelul njàpp. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na ida tawaddaa al abdu al muslim aw wala aw al mu'min fa xasala wajhahu xaraja min wajhihi kullu qati'a nadara ilayha bi aynayhi. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na bu jullit bi dee jàpp wala aji gëm ji, nee na bu sëlmoo, mooy bu raxasee kanamam, mboolem bakkaar yi nga xam ne kanam gi daa nekkoon ci kanam gi, mboolem ñaawteef yi, maanaam la bët ya xooloo nag, la bakkan ba xeeñcu woo nag, yooyu yëpp day dañ, day ànd ak ndox mi. Buy sëlmu rek na xam ne bakkaaram yaa ngi ànd ak ndox mi. Waaw, maal ma, waaw, ma nga ànd ak xitril maa iya, toqi toqi ndox ya di wadd. Mu ne fa isaa xasala yadayhi xaraja min yadayhi kullu xati'atin. Bu fekkee ma ngay raxas ay loxoom, mboolem ñaawteef yi nga xam ne daa nekk ci ay loxoom ma ngay dañ ànd ak loxo ya. Waaw, ma ngay dañ ca loxo ya ànd ak ndox ma ba muy raxas loxo ya. Waaw, noonu la ko lime, buy raxas tànk ya noonu. Waaw, buy raxas tànk ya noonu. Nga xam ne bu noppee ci njàpp mi day doon koo xam ne ku set wecc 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 lay doon, ku set wecc wecc lay doon ci ay bàkkaar. Waaw, kon jàpp day tax a set ci ay bàkkaar. Jàpp day tax a set ci ay bàkkaar. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na jaam boo xam ne, jullit boo xam ne jàpp na, matale njàpp ma, dugg ca julli ga julli, te matale julli ga julli nañ ware, xaraja min az-zunubi kama xaraja min batni ummihi. Nee na set na wecc ci ay bàkkaar ni nga xamante ni kuy door a juddu génn ci biiru waajuram noonu la sete ci ay bàkkaar. Xam nga ne kooku defagul dara ci ay bàkkaar, waaye nee na noonu la ki nga xamante ne dafa saxal am njàpp, noonu lay sete ci ay bàkkaar. Mbokk yi, xadis yi nga xam ne ñëw na ci wàllu ngëneelu njàpp, mën naa ci lim yu ëpp yooyu, mën naa ci lim lu ëpp loolu. Moo tax ñu bëgg jullit bi fonk li nga xam ne mooy njàpp, nañ ko boole ci suñ programme di jàppal waxtu yépp. Am njàpp nag du màggat, am njàpp moom du màggat, day toj rek. Waaye boo mënee nag julli gu ne nga jàppal ko moo gën.
Waaye nag bu fekkee sa njàpp mi nga jàppoon tojut, mën nga caa julli. Waaye ala kulli xaal saxoo am njàpp moom daa bokk ci li nga xam ne ay yiw yu baree baree bari moo ci nekk. Day dem ba ci nit ki buy génn këram ñu ne ko na nga jàpp, moo ne jàppul ngir julli, waaye daa jàpp rek ngir génn, ndax bi mu jàppee moom jinne yeeg seytaane yu bon yeeg yépp sori nañ ko. Bi nga xamante ne day tëdd sax ñu ne ko na nga tëddaayoo am njàpp, te nelaw day yàq jàpp, ngay nelawi di jàpp, kon jàppoo ngir njàpp ma noona, waaye danga koy jàpp ngir yi la mën a lor yépp sori la. Loolu ci ngëneeli njàpp la bokk, ci ngëneeli njàpp la bokk. Moo tax ki nga xam ne day jàpp na rafetal aw njàppinam. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na bu jàppee ba noppi wax ashhadu an laa ilaha illa allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu, nee na futixat lahu thamaniyata abwaabil janna yadxulu min ayiha shaa. Sallallahu alayhi wa sallam nee na aji jàpp ji day, ci xadis boo xam ne imaam Muslim andi na ko, nee na aji jàpp ji bu jàppee te rafetal aw njàppinam, bam noppee ca njàpp ma mu wax lii ma wax, mooy seede ne yàlla rek mooy yàlla, waaye moom dong mooy yàlla, wareesu koo bokkaale. Seede ne yàlla moo yónni yonent yàlla Muhammad ab jaamama di ndawam. Nee na ñu ubbil ko buntu ya aljanna am, ñu ubbil ko bunti aljanna yi, ne ko tànnal bu la neex nga dugg ci. Nga xam ne léegi moom mooy choisir la waaja doon wax ca màggal ga, yàpp xar, yàpp nag, yàpp bëy, yàpp ginaar, daan ne yaay choisir, pom jaa ngi, mandari jaa ngi, yaay choisir. Waaye kiitim dañ ko naan bunti aljana yépp ubbi nañ ko, ëffal ko, buntu yaa ngi nii. Léegi nag yadxulu min ayyiha shaa, yaay choisir, yaay tànn ban buntu nga ci bëgg a dugg nga dugg ci. Kon njàpp am na solo. Xam nga loolu kon day wane ne jàpp nga ba noppi, jàpp nga ba noppi. Bala maa daaneel dinaa taxaw tuuti ci kon ni ñuy jàppe. Kii jàpp kon na ndox ma laab. Waxoon naa la ndox mu laab ci bindi almisbaax yi ci jotaay yi jiitu. Boo ñëwee di jàpp, li ngay njëkk a def mooy raxasu. Raxasu moom li ci nekk ci ay ngëneel kenn xamul nu mu toll. Yonent sallallahu alayhi wasallam sax nee na ku nelaw ba yeewu na nga raxasu, ndax xamoo fu say loxo fanaan, xamoo fu say loxo fanaan ci sa yaram bi, moo tax na nga raxasu. Kon raxasu, léeg-léeg ñu ne raxasu ñetti yoon, waaye ala kulli xaal raxasu benn yoon mën naa set, ñaar mën naa set, ñett gën, ndax mu gën a set. Gallaxndiku mooy def ndox ci sa gimiñ, yëngal ko, yàbbi ko. Waaw, am ñu wax benn yoon, ñaar, ñett. Benn yoon baax na, ñaar baax na, ñett a gën. Boo noppee saraxndiku mooy def ndox mi ci sa biir bakkan bi. Waaw, da ngay def ndox sa loxo, taf ko sa bunti bakkan, noyyi mu dugg. Loolu mooy sarax ndiku. Ndox mi danaa la sarax, mooy dugg na la. Boo noppee nga fiiru, mooy nga génnee ko, nga génnee ko mel na kuy ñandu, ndox mi génn. Yii ma waxagun yépp ay sunna la ci njàpp. Farata ji mooy ñëw nii, mooy sëlmu. Sëlmu mooy raxas xar kanam bi. Xar kanam mooy fi lex bi nekk ba lex bee, fi jëbi ba ci suufu gémmiñ gi. Loolu mooy xar kanam. Bu ko defee nit ki raxas ko, loolu mooy sëlmu. Boo noppee raxas sa loxo yi ba sa conco. Boo noppee nga tooyal say loxo, masaa sa bopp. Bopp bi doo ko raxas. Raxas mooy sotti ndox di bomb, déedéet. Bopp bi sa loxo ngay tooyal, waaye doo sotti ndox mi ci bopp bi. Nga def aller. Boo defee aller retour, maanaam boo ko defee ñetti yoon baax na, boo ko defee ñaar baax na, boo ko defee benn baax na, waaye ñett a gën. Boo noppee itam nga masaa say nopp. Nopp ya doo tooy, doo sotti ndox ci nopp yi, waaye sa loxo yi mooy tooy. Nga dugal baaraam bi ci biir ndox nopp bi, dawal yi ci des ci kaw nopp bi, mu wër ca gannaaw fa nopp ba tafu. Bu ko defee nga masaa say nopp, daal di ñëw nag raxas say tànk. Njàpp mi jeex, nga wax ñaan gi ma waxoon léegi: ashhadu an laa ilaha illallah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna muhammadan abdahu wa rasulah. Yaa ngi yeesalaat ne ab jullit nga, yaa ngi yeesalaat sa imaan. Am na beneen xadis boo xam ne yonent bi day wax ne sallallahu alayhi wa sallam, ku jàpp ba noppi wax subhanaka allahumma wa bihamdika ashhadu an laa ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayka, nee na ñu bindal ko tiyaaba ju rëy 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 ëllëg yowmal xiyaam. Mbokk yi, yal nañu yàlla boole ci ñi nga xam ne danañ mën a jàpp, waaye mu nangul ñu suñu njàpp. Yal nañu dimbali ci ñi nga xam ne danañ ko mën a jaamu tam nangul ñu sunu jaamu. Yal nañu jéggal suñuy bàkkaar, yal nañu defal sutura, yal nañu yaatal suñu dund ci àdduna, defal ñu wërsëg wu yaatu, waaye itam boole ñu ci ñi nga xam ne danañ set wecc, ndax borom bi nee na bëgg na ñooñu set goo xam ne setuk saa'ir la, waaye set goo xam ne setuk baatin la.
Ñoo ngi leen di jaajëfal bu baax ci ni ngeen di toppee jotaay bi, ñaan borom bi subxanahu wa taala mu boole ñu sàmm, ñaan ko mu nangul ñu sunuy jaamu te nangul leen. Di leen ndokkeelaat bu baax a baax ci bisu ajjuma ji, di leen jégglu itam nag, ñaan borom bi subxanahu wa taala mu boole ñu jéggal. Jaajëfal bu baax imaam alxaaji Oustaz Alioune Sall, moom la ñuy bàyyee toogu bi mu ànd ak ñun ci waxtaanu fajar yi, ñu ànd ñun ñëpp déglu ko. Allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa ala ali kama la nihaya li kamalika wa adada kamali. Seen mbokk Mbàkke Sylla ngeen àndaloon ci seen jotaay bii di Almisbah. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.